محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
والجلب مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا
Faslun, faslun, lii ak teqale fi zikri, ci zikkar, muy wax laa ilaha illallah, wala lafzu laa ilaha illallah, ak wax baatum laa ilaha illallah, wala baatum laa ilaha illallah Muhammadu Muhammad arsalahu, yónni na ko, mooy yabal na ko rek, al ilahu buur ba. Salla, Yàlla na dolli xéewal, allahu Yàlla, asami kay aji dégg, alayhi ci moom yonante bi, bisalaamin ci jàmm, ànd ak bisalaam ci musal, fi jamii sihaabi, ci mboolem ay saxaabaam, xana alihi walis ay ñoñam. Mu ne bunt bi moo la jàngal, maanaam moo lay teqalal baat boobu di laa ilaha illallah. Maanaam baatum laa ilaha illallah nag mooy amul benn buur budul Yàlla, maanaam amul benn buur budul Yàlla, maanaam Yàlla rek ay Yàlla, ku dul Yàlla doo dara. Mu ne Muhammad moomu kat mooy ki Yàlla yónni ci ñépp. Muhammad mooy ndaw li nga xam ne moom la Yàlla yónni, moom la Yàlla jox mission boo xam ne ngir mu jottali ko ci ñépp. Maanaam kon nga xam loolu bu baax a baax. Mu ne Yàlla na teraanga ak jàmm nekk ci yonente boobu, waaye nekk ci ay saxaabaam, nekk ci ay saxaabaam, waaye nekk ci ay ñoñam, muy waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Moo tax mu ne façon lii ak tàqale la fi zikri, ci zikkar, wala laa ilaha illallah, ak baatum laa ilaha illallah Muhammadu Muhammad arsalahu ilaahu, ndawal Yàlla la, maanaam ku Yàlla yónni la, ndawal Yàlla la. Salla, Yàlla na doon la xewal, allah Yàlla, alay ci moom yonante bi, salaamin ci musal, bi salaamin ci musal, fi jami sihaabi yi, ci mboolem ay saxaabaam, ku ci mel ne Ali, Omar, Usman, Ababakar ak ñu mel noonu, ana Ali ay ak i ñoñom, ana alihi walis ay ñoñom, ku mel ne soxna Khadija, soxna Aïchatu ak ñu mel noonu. Asami Yàlla ma aji dégg. Mu ne afdalu ma, afdalu ma moo gën ci lépp loo xam ne nataqahu tudd na ko, man ka nga xam ne yazkuru ma ngay sikkar. Fukkul man képp koo xam ne ankaruhu wedd na ko, fa yasaru day perte, fa yasaru kon dina perte. Mu ne lépp loo xam ne ñoo ngi ko tudd ci làmmiñ rek, lépp loo xam ne aji tudd ji mi ngi ko tudd ci làmmiñ, nga xam ne li ca gën mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mu ne képp koo xam ne daal mi ngi zikkar dara, li gën ci li ñuy zikkar mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu ne képp koo xam ne nag wedd na baat boobu muy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ku wedd loolu rek, mu ne na nga xam ne yow moom alku nga, alku nga, perte nga. Ndax baat la boo xam ne képp koo xam ne mën naa wax rek, maanaam bu ko waxul rek dugagul ci lislaam. Kon baatum laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, képp koo xam ne mën naa wax rek, wala mu nekk ab muuma sax, nañ fexe bam jéem wax baat boobu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ndax fii ak nit ki mën naa wax, wala fii ak nit ki waxagul baat boobu rek, maanaam duñ ko considéré ne ab jullit la. Moo tax mu ne afdalu ma Sëriñ Tuubaa sax nee woon na Fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa Allah. Yow na bu leen bañ, bu leen noonu képp koo xam ne dangeen gis muy nangu tudd, muy nangoo wax ci aw làmmiñam laa ilaha illallah. Ku def loolu rek, maanaam bu leen ko bañ, bu leen ko noonu, ndax baat boobu muy génne di laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kon ku ngeen gis muy tudd baatum laa ilaha illallah rek, bu leen ko noonu, bu leen ko bañ, ndax loolu la Sëriñ Tuubaa wax: falaa tuaadu man raaytum faahu yuxruju laa ilaha illallah. Te Sëriñ Tuubaa moom moo ñu gën a xam Yàlla fopp, kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Loolu tax mu ne afdalu ma moo gën ci lépp loo xam ne nataquhu tudd na ko man ka xam ne yasgaru dina sikkar wala maa ngi sikkar. Fukkul man képp koo xam ne ankaruhu weddi na ko, fa yasru day perte, dina perte. Mu ne wam na adaama ku saxal zikru wa zikkar mustaxdira, daa ci teewlu ci xolom, fara bihun kon day dina bénéfice, dina tonawu, dina bénéfice. Wala yu laaqi taju tasek taju dajeg kadara ay nax-nax, mana ay salte salte wala ay tilim tilim. Mu ne képp koo xam ne saxal na baat boobu di laa ilaha illallah, saxal na ko, maanaam mi ngi koy zikkar waaye ànd ak di ko teewlu ci xolom, maanaam maanaam mi li mu ëmb mu koy teewlu, di ko bàyyi xel bu baax a baax. Mu ne kooku day dina bénéfice te du taseeg, du dajeeg benn nax-nax, du dajeeg lenn loo xam ne daf koy gàllankoor fii ak fañ jëm, ndax baatum laa ilaha illallah ko saxal rek sellal ko, di nga ci gis ay secret, di nga ci gis ay mbóot yu am solo solo. Kon loolu tax nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. A tax mu ne waman adaama ku saxal zikru zikkar mustaxdira, di aji teewlu ci xolom, fara bi kon dina bénéfice. Bénéfice nag maanaam kiy jaay, ki nga xam maanaam ab commerçant la wala commerçante, bu dee jaay te du am bénéfice, boo yàggee mu perte. Kon bénéfice nag lu am solo la. Moo tax mu ne ku saxal baatum laa ilaha illallah di ko teewlu ci xolam, kooku la dina bénéfice, wala yu laaxita du tasek, du dajeeg kadara nax-nax. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax moom baat bii di laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon ñu war ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon xam naa mën nañoo teg fa suñ baaraam ba beneen leçon, insha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey.